Léeg-léeg aw nit jóg di gàmmu ji, di faat ay waxtu julli, mu fekk la ci yoon ngay naafar ba àgg. Laata ngay àgg, xat-xati oto yi tax waxtu wa jeex. Te ku seetaan ak waxtu bu mu àgg julli wu ca, loolu bakkaar bu koy toppal boo xam ne ba faaw lay doon, ndax moo ko tey. Ndax ci réew mi moom néew na oto booy dugg naa ko may ñuy julli muy bañ, néew na. Bu fekkee mas naa am itam néew na lool. Feneen it fu du ay jullit nekkut it, am na menn mbokk muy wax ne moom ca fabrique ba muy liggéeyee ca États-Unis d'Amérique, bañ fa ba fa jullit yi doonee ay mbooloo, dañoo dem ca direction ba ne leen dañoo bëgg ngeen maa ñu fu ñuy jullee, ndax mënuñoo ñàkk a jullee waxtu. Kooka dem xool fu yaatu na leen xool leen ba xam fii baax na ci yéenam déet. Ñu ne ko baax na, mu daggal leen ko, tabaxal leen ko jàkk. Gannaaw nag ku dul ab jullit mooy siddi cër yonent bi ak njabootam, waxuma laa ñuy tuddoo njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nee na fabrique booba dañ faa tere kuy dox tànk caaxaan. Tànk caaxaan li ñu ko tuddee moo di doxi foo jëm xamoo looy wuti. Yaar rek lañ fa maye: damay waaji ca wana wa ak damay dem lekki. Waaye mujj na boole leen ca ab ñetteel ñoom jullit ya, muy dem julli ji. Nee na leen nag bu mu yàgg, gaaw leen ñëw. Donte ab yéefar desu ko ñaanal moom, lu dul ab xolam wàññiku jëm ci Yàlla, Yàlla mën na ko wëlbati ginnaaw nangul na loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy safaanub ñi nga xam ne dañu koy ñaawal ci ay melokaan ak ci ay wax. Yàlla na leen Yàlla rëbb. Waaye it ana luñ jànge ci sàmm sa diggante ak sa njaboot. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mësaan ñëw da nga ko daan fekk mu ne lëjj ak waa kër gi. Lu dul mbooloo ñëw rek soxla ko ci li ko Yàlla yónni, mu dox benn jéego dugg ci jàkka ji ñu fekk ko fa. Jàkka moo doonoon fi mu daan daje ak ñépp di fa waxee lu nekk. Man su ko waxee sax li ñuy tudde léegi palais des congrès moo xew xew na léegi. Lu ne fa la ñu ko daan waxtaanee. Waaye lu dul loola ci biir njabootam nga koy fekk muy bokk ak ñoom di lekk ka naan ak a kafakaree. Sëtam yooyu sax nga xam ne fekk na am na ñu fa fekk ñuy dund, fekk na leen fi. Am na ci koo xam ne daana war ci gannaawam gu tedd ka, gone yu nekk ak lañ tasal di ca fo. Gone yi Sénégal am na ci ñoo xam ne ab gattax lañ daan jël defal ko laab, tudde ko fas di dawal. Waaye moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñàpp la na ñàpp ci ginnaaw gi di mel ni kuy dàq gëléem. Mu naa ko yaa baax gëléem, yaa gën ñëpp gëléem de, lewet domm. Loolu it war naa jàngat ba xam ñi nga xam ne dañuy dëkk fii, njaboot ga dëkk faa, ku fay dem bu la woowee da nga koy waaj. Ñooñu war na laaj ba xam loo jàng ci gàmm.